الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط عليهم. الحمد لله رب العالمين خالق البرية مرسل الرياح والأمطار. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وصلى الله وسلم على سيد البشر سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokk jullit yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci yonentam, muslu ci seytaane, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci daje bi. Ndax bépp daje boo xam ne Yàllaa ko sos, daje lislaam, am nañ yaakaar ci ne képp koo xam ne jóg nga fab sa tànk jëm ca jéego boo jéggi bi ngay ñëw bi ngay dellu yépp ay tuyaaba ak i may ak i jéggal lay doon yowmal qiyaam. Yàlla na ko suñu borom defal, bañ koo xañ kenn ku fi ñëw. Doomu aadama yi nag ñu ngi rawante ci yéene ak ci jëf. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom tabaraka wa taala dafa ne yowmal qiyaam dugg leen àjjana ci sama yërmande, ngeen séddoo ko ci seeni jëf. Kon jëmm ju nekk sa jëf ak sa yéene mooy réyal sa wàll ci àjjana, moo koy kaweel, moo lay jox nguur gu nguur kawewul. Suñu borom mu bind àdduna, bind barsàq, bind alaxira. Barsàq nekk diggante àdduna ak alaxira, te li gën a bari ci mbindeef yi barsàq la ñuy gën a yàgg ci àdduna. Ndax barsàq ba nga tàmbali ba dee xewee di yem bis bu ñu attee jaam ñi ci bis boo xam ne fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin, bis boo xam ne yàggaayam 50,000 at la ci taxawaay boo xam ne garab mënu koo taxaw, lenn lu Yàlla bind kàttanal la mënuloo koo taxaw. Bu keroogee jaam ñi di ko taxaw ci nameeluk suñu boroom ak dogalam. Bis boobu li muy yàgg ak li muy tiis ñu faral koo nettali di ko faral a waxtaane muy lu doy waar lépp, am nañu ko suñu boroom di fegal. Gis nañ ci xadis bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne gaa ñi nga xam ne dañoo soppante ngir Yàlla te dara taxul lu dul Yàlla, Yàlla dong leen boole, bëgg Yàlla ki bëgg Yàlla, ngeen boole seeni xol daje def seen bopp benn. Yàlla di la tax a jóg, di la tax a jekki, di la tax a jëf, di la tax a bàyyi. Nga àttana jóge fii jëm fu sori ngir koo xam ne da ngeen a séq Yàlla, nga yaakaar ne boo fa demee ziyaare ko am fa njëggal wala barke wala nga dolli ko fa xam-xam ci lislaam. Nee na bu keroogee ñooñu suñu borom daf leen di dajale ci bërëb, di leen beer ndeel ci xeeti teraanga, ba bu ñu fa jógee dañuy laajte bis penc bu yàgg bi ñuy wax kañ la, ñu ne leen weesu na, jaar leen fii ngeen dem àjjana. Yàlla na ci suñu borom boole. Suñu borom bind àdduna ak barsax, bind alaxira, bind doomu aadama, bind malaayika, bind jinne, bind ndoxteef, bind luy naaw. Lenn lu ci nekk xikkam bi tax mu bind ko ak benn benn bu ci nekk fam la nar a jaarale, di loo xam ne ca azal ba bindagul dara la ko tëraloon, muy plan boo xam ne dara du ca randu, dara du ca fanqu, dara du ca yokku, dara du ca wàññi ko. Lim bind lépp nag, lim ci gën a fonk bokk ci doomu aadama, ndax ki tax mu bind mbindeef yi doomu aadama la. Ci doomu aadama yi la suñu borom sàkk xarit, ci la sàkk soppee, ci la sàkk ki mu tànn wax ak moom, Ci la sàkk ñi leen di wuutu ci kër kaw suuf. Kon doomu aadama mbiram rëy na. Ñetti mbindeef yi suñu borom bind, ñetti xeeti mbindeef yi, kii daf ko bind ci leer jox ko ruu mu di malaayika, bind kii ci safara def ca ruu mu di jinne, bind kii ci ban def ca ruu mu di doomu aadama. Kon ñett ñi, leer, safara, ban, ci la suñu borom bind mbindeef yi. Xam ngeen ne leer dara du ko rax, dara luy gàkk wala muy tilim du ko rax. Nañ ko binde woon lay delloo bu yemal xiyaamee fa ko suñu borom jëme. Tax xamul bànneex, du mer, amul intérêt. Loolu mooy malaayika. Jinne ci safara lañ ko bind. Safara xam ngeen dana am tàkk-tàkk, dana am saxaar. Saxaar mooy misaalum topp bànneex, mooy misaalum mer. Yooyu lenn lu ci nekk dana arak mbindeef. Kon jinne boole ñaar yooyu, lu néew ci ñoom tuub, la ci gën a bari des di ay yéefar. Doomu aadama mu bind ci ban ngir natt ko, mu def ci moom ci biiram loo xam ne bu ko doomu aadama bi toppee mën na ëpp doole fuuf lëndamaayu ban bi ak diisaayam ak tëxam ak ñuulaayam, ba mu fekki malaayika yi, mel na malaayika yi wala mu am malaayika yu mu féete kaw. Bu fekkee nag topp na li nga xam ne moo jóge ci ban bi te mooy yaram, li yaram di aajowoo ku nekk xam na ko, waaye ëppal baaxu ci. Lu ci nekk dañ ko sàkkal fu mu war a yem ak luy tax nit ki jëfandikoo ko ba fu mu war a yem. Mu di li ma waxoon ci jinne, bànneex ak mer, boole ci seytaane mi ngemb añaane ko ba ko suñu borom bindee mu jaamu Yàlla ay junni junni at, mu bind benn mbindeef ci ban bu lëndëm bi ne ko sujootal ci moom, mu defoon ne moo gën ki ñu tabax ci ban bu yàggul rek, jaamoogul Yàlla, te moom mu jaamu Yàlla ay junni junni at. Safara wi ñu ko bindee woon, saxaar si ànd ci ak tàngaay wi yóbbe ko rëy ak gis boppam, mu lànk bañ a sujjóot, suñ borom alak ko. Fekk ban boobu ñu tën di ko ci sujjóotloo, ci tax ñu bind mbindeef yaa ngi ci biir, mu di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, leeram a ngi ci. Ñu ngeen ko yàgg a dégge di toxu ci biir ay doom ak i sëtam ba muy agsi ci Abdullah ibn Abdul Muttalib, ba muy dikk àdduna. Suñu borom doomu aadama bi mu gën a fonk ci lim bind, du ñëpp waaye ñenn ci ñoom, tax mu notal ko lépp lu mu bind ci àdduna. Notal ko jant bi muy fenk di so, di dundal, di tàngal, di leeral, di ñoral, nga xam ne mënu la ñàkk ci dundu doomu aadama. Bu amul woon doomu aadama du dund, kon du dund mukk. Notal ko ngelaw mu di lum aajowoo, notal ko biddiw yi, notal ko lépp lépp lu mu bind ci diggante sunu asamaan yi ñun, sunuy asamaan ñun. Bu ñu waxee asamaan loolu sax day gudd, ndax asamaan dafa ëmb lu bari te kenn xamul nu mu toll, kenn xamul na mu demee. Waaye asamaan adduna sii sos doomu aadama, suñu borom notal ko li ci nekk lépp ci service am. Ñu koy faral di waxee, nga xam ne suuf si dafa mel ne bateau bu déqi jëm fu sori, wala bu déqi Amérique jëm Australie, ñu prévoir ñi fiy juddu ñëpp ak la ñuy toll, li leen di dundal lépp di saxe ci biir bateau bi di ci màgge, prévoir tawat yépp ak lu ci nekk, tawat ju ci nekk la koy faj. Suñu demee ba seenu dundin soppiku, la ñuy aajowoo ba wacc lañ weesu woon lépp, suñu borom prévoir ko ci biir bateau bi ba muy àgg, muy ba yomal xiyaam. Gis ngeen doomu aadama yi ñu leen suñu borom joxe man-man, ñu am ay man-man yu bari di ko jëfandikoo, di dem seeti weer yi ba ñëw, Dañuy seeti Mars ba yóbbu fa dara, te loolu di lu tuuti ci li suñu borom bind, di lu tuuti tuuti bu mel ne magasin bu fees ak saaku yi fëriñ, ñu fab ca ñetti pepp. Xam ngeen ne système solaire bi sax mënuñoo xalaat xam ni mu toll, te ay milliards système mooy def benn galaxie, te galaxie yi kenn xamul ñaata milliards la. Xam ne kon doomu aadama fu mu jóge ba fa mu àgg, lu pexem bari bari, lu adduna yàgg yàgg yàgg, ñuy inventé di découvrir, def li ñuy def lépp, doomu dara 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 ci li gën a tuuti ci la Yàlla bind. Bu ko loolu war mukk nag ba mu fàtte boroomam. Suñu borom nag bi mu bindee doomu aadama may ko kàttan googu ci kaw xel, boole ci moom lépp lu mu bind mu fab ca def ci doomu aadama. Booba la ko jox responsabilité boo xam ne rëy na rëy goog nelaw waratu ko lu dul daruuri contrainte, bànneexu waratu ko, dara waratu ko lu dul fu mu toll xelam ne ci boroomam, te xam ne responsabilité bu rëy la suñu borom teg ci mbaggam yi. Yónni ay yonent ñu xamal ko li suñu borom bëgg, li mu santaane ak li mu tere, xamal ko li nga xam ne aayul te aajo woone ko te dara nekkul ci jëfandikoo ko, waaye lu ci nekk nag mu sàkkal ko limite bu muy yem. Doomu aadama ñëw ci àdduna, ñii nangu jaamu seen borom texe, ñii gàntu wala wen fasante woon ak suñu borom ca ba ruu yi nekkee ci gannaawu aadama te bindaguñu doomu aadama seen jëmm yi, ñu fàtte ko, gis àdduna fàtte loola, fàtte wala woowu xam daañu leen ko laaj ëllëg, ñu topp seen bakkan ak seen bànneex ak seen xel di wéy rek nag. Su borom bi mu sàkkalee nit xel ngir xel nekk ilimaanam ci mbiri àdduna, mu sàkkal ko xol, xol di liy taatan liy waral yërmande Yàlla, xel war a dimbalanteeg xol. Li tax su borom togg doomu aadama jëf te togg ko bàyyi ma, xel mi mu ko jox, xel nag daf koo war a leeralal li nga xam ne moom la wax yu indi, waaye waru koo jiital fab xol bi nga xam ne mooy bérébu ngëm topp tofal ko ca. Dafa war a jiital ngëm tofal ca nag xel, xel di ko leeralal li mu gëm lan la, li mu gëm na mu koy toppee lan la, la mu ciy jële lan la, bu ko deful ëllëg la koy dal lan la. Ndax xelay jàng, xel mooy jàng, mooy xam. Waaye nag suñu borom ba mu bindee doomu aadama yi wuutali leen, amul kenn ku mu teg ci saw loos loo xam ne attanoo ko, amul kenn nit koo xam ne du xamal na la li lay yàqal tey sa ëllëg. Diine yàgg fee ñëw, aadama mooy nit ki njëkk, nit ki njëkk ci li ñu tuddee aadama yu yoone. Xëy na suuf si ay xeeti nit yu kenn xamul lu ñu doon jiitu nañ fi ay millions yu millions yu at ak yeneen mbindeef yoo xam ne du ñu doom aadama ba bi aadama yi ñëw. Xam ngeen ni malaayika yi bi suñu borom naan dama bëgg a wàcce ku ma taxawal ci kaw suuf, dañu ne ko da nga fi indi koo xam ne day tuur deret, di moy, di jàdd, di tooñ. Booba dañoo xalaat nit ña jiitu woon, nit ña jiitu woon di am seen xel matul, kenn toggu leen jëf ba bu ñuy ñëw ci homo sapiens bi ñuy wax, bi bu ñuy agsi ci suñu borom nag war sàkk xalifa ci kaw suuf. Aadama ñooñu kenn si ñooñu juru ko, ñooñu jeex nañu, raaf nañ, kenn gisatu leen. Aadama la fi ay sëtam des, sëtam yooyu nag nga xam ne ñoo nangu woon amaanatu diini, ñoo fi nekk, ñu teg ko ci seeni mbagg. Diine ji mujj ñëw nga xam ne dafa boole li ñu yàqul woon ci diine yépp, ndax diine xam ngeen doomu aadama lu ku néew kattan la, ku néew xel la, ku néew xam-xam la. Bu diine ji yàggee ñu dugal ci lu ci bokkul, yokk ci wàññi ci benn ci seeni bànneex wala ci seeni ñàkk xam wala yàgg gu mu yàgg, ba agsi ci jamono ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam waree ñëw. Ndax xam ngeen ne yonent bu dem bu yàggee tuuti ñu war a yónni beneen yonent, ndax lam jàngale woon yàq nañ ko, fàtte nañ ko, yokk nañ ci, wàññi ci. Waaye yonent bu ci nekk bu ñu yónnee beneen, sa mission jeex na, kenn yónneetu la ci ñi fi nekk.
Yonent bi ñëw la ñu yónni ci ñi fi nekk, ku ko gëmul, boo gëmoon yeneen yonent yi weesu yépp it doo texe. Bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agsee, lépp loo xam ne dañul di war doomu aadama mu ngi ci biir lislaam. Lépp loo xam ne nit ñu njëkk ña attanuñ ko woon, seen xam-xam aggu ci woon, wala seen civilisation wala seen dundiin xeetu wala ñoom, wacc nañ ko fële. Waaye lépp loo xam ne mooy xett li mbindee fi léegi ba saa di taxaw, lépp lañ prévoir ci lislaam. Lislaam ñëw na kon di diine ji nga xam ne mooy diine ji mat sëkk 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 sëkk. Suñu borom ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu, képp ku dikke suñu borom yowmal xiyaam ak jenn diine ji dul lislaam, suñu borom du ko nangu mukk. Ndax diine ji ñëw rek day mën suuxal yi weesu, ndax suñu borom du bàyyi doomu aadama yi mukk bañ a yónni ci ñoom yonent, bañ leen a wan dëgg, bañ leen a xamal lu leen di texeel. Lislaam nag li mu gën a mate ci diine yi mooy bàyyiwul àdduna, bàyyiwul àllaaxira. Dafa àtte nit ki ci ba mu juddoo, bu muy gone, ba ba muy mag, ba ba muy màggat, ba ba mu fiy jóge. Doomu aadama amul benn jëfam boo tàllalee sa tànk wala nga bank ko lu dul ne bindal nañ la njëndi ca àjjana wala ca safara. Waaye bind yooyu lu ñuy far la ci boo defee lu ko war a far. Boo tàllalee sa tànk ma ne ak boo bankee sa tànk, lan la ñuy dëgg ba loolu ñu mën la cee bindal lu baax wala lu bon? Lam la fekk nga di ko def, bu dee lu baax, bépp yëngu boo yëngu, bépp xefu bët boo daañu ko bind. Bu fekkee ne yaa ngi ci lu bon it nag, naka loolu yëngu boo yëngu, sa cër bu yëngu bind nañ ko, feeg defuloo lu ko far ma nga ñu bàyyi fa, te dana bokk ca la ñuy peesewaale ëllëg. Kon nag gannaaw doomu aadama moom bi mu ñëwee ci àdduna bi mu fi jógee lépp la ñu àtte, fu ci nekk suñu borom ne ko defee ko nii, jaaree ko nii, bàyyil lii, jàppal lii, ba lépp mat, fu mu layoo ñu yey ko. Ndax bu mënul lépp it am na la mu mën, la mu mën bu defee lépp wàcc na. Doomu aadama yi ci àdduna bari na lu ñu aajowoo. Nit ki li mu aajowoo lépp mënu koo defal boppam. Suñu borom daal di wuutale xel yi, wuutale xarala yi, wuutale bëgg-bëgg yi ak jub-jub yi. Ñii di bay, ñii di sàmm, ñii di napp, ñii amee seen usine, ñii di liggéey ay oto, ñii liggéey lu mu doon rek, ba nga xam ne lépp lu doomu aadama aajowoo am na ku ko Yàlla mën loo xiir ko ca mu di ko def ba duñ manqué dara. Sàkkit ñoo xam ne daf leen a sas. Bu ñu nee falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahzaruuna. Kuréel bu ci nekk sant naa ni ma sante kenn ku ci nekk jàngi métier moo xam ne doomu aadama yi daañu ko aajowoo, fàttewul diine ji ci la tàmbalee. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diini, kuréel bu ci nekk na am ñu ca soqi koo dem jàngi diine. Bu kenn jàngiwul diine, ñëpp bàkkaar dem safara ndax duñ xam diine. Bu amee nag ñu dem soqi ko dem jàngi ko, mu wàcc ñëpp ña ca des. Ña ca des sañ a dem ci seen yeneen i soxla ak seen yeneen i liggéey. Ñooñu nag ñaari devoir lañ am, faral dañ koy waxtaane. Ñu ko li yatafaqahu fi diine, ñu ngir ñu dégg diine xam ko dëgg-dëgg. Wala yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim, ngir bu ñu delloo yeete. Képp koo xam ne jàng nga ba xam dara ci lislaam, amuloo sañ-sañu ñu woola ci nga bañ, ndax suñu borom daf cee tëkku: inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Képp koo xam ne yaa ngi nëbb benn xam-xam ci diine, ñu laaj la ko waxuloo ko, ñooñu su kooka suñu borom rëbb na ko, te mooy rëbbe ñëpp daañu ko rëbb. Ba nga xamee nag loolu dafa am, nga xam ne kon suñu borom wàccoo naa jaam ñi, lépp mat na. Mu sàkk ay jaam yoo xam ne xam nañu diine ba xam liñ ci war a xam lépp. Bu ñu amul kenn ko xam lépp, ñu mott lente. Sàkk ni mu ko sàkkee pour ñu xam diine ji ci zahir, xam war koo xamit ci baatin. Mu sàkk itam ay xaritam, ni ma ko waxee woon, ci biir doomu aadama yi. Sàkk ñu mu may kenn ku nekk fa sa may féete, may yi ëppante wuutante. Naka noonu la tawfiq wuute. Tawfiq nit ñi dañ ko ëppalante. Li ñuy wax luy tawfiq, tawfiq mooy suñu borom dëppale la ak la gën. Xanaa bu la neexee nga ne chance, bu la neexee nga ne réussite. Chance mooy ndax ñaari ngëneel dafa am.
Fadlu ixtisaasin wa fadlu kasbiyin. Al fadlul kasbi mooy ngëneel li nga xam ne yaa sonn sabab lu ko ba am ko. Loolu képp ku dulub yonent sa texe fadlu kasbi nga ca. Al fadlu ixtisaas yi mooy ngëneel loo xam ne suñu borom daf la koo yéene rek defal la ko. Ni ki tey yombalal bu mu la yombalal nga juddoo ci réewum diine, ci dëkku diine, ci këru diine, suñu borom boole laak nga xam way texe ñoo xam ne dañuy joxe ak texe, dañuy texeel. Chance mënu koo weesu. Mu wóor la ne am na béréb yoo xam ne boo fa jógee bu adduna bépp weddi woon lislaam it, nga xam ne dañoo jaar ca yoon wa nga xam ne duñ ko gis mukk rek, ak lu ñu am am xel, lu ñu am am xam-xam, lu ñu farlu farlu, lu ñu yeewu yeewu, mu wóor la ne yow tawfiq nga am, fi nga juddoo moo la ko may, ak fi nga màgge, ak fi nga yaroo, ak fi ngay jaar. Kon nga xam ne diine li ñuy wax tawfiq moo ci nekk. Farlu nit am na ci loo xam ne farlu nit mayu ko ko, xelam mu rëy mayu ko ko, xam-xamam bu rëy mayu ko ko, suñu borom moo ko yëkkati di ko jox. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne ba ñu juddoogul la leen suñu borom tibbaloon ay cër tegal leen ko fi, ñu mel ne que yonent yi ak ñi leen donn ak aarifoona billaahi ak siddiqoona yi. Waaye lu mu ci mën a doon dafa am lu muy àndal nit ki bu ñëwee àdduna fokk mu sonn. Ndegam yonent yi ñooy sonn, te ku la gën a jege Yàlla moo la ëpp coono, moo la gën a sonn. Lu tax Yàlla boo ko mosee dara dootu saf ci yow, lépp day soof, lépp day naqari lu dul Yàlla rek. Lu mu ci doon nag nit ki tadrijiyan la cay dem, maanaam wax progressivement, ndànk-ndànk rek. Nit ki jàng alxuraan ni nga xamee ne mënul tëb jàngandoo alxuraan yépp mokkal ko tari kaamil bi, day tàmbalee ci ñetti xaraf baa siin mim, lépp doomu aadama noonu la demee. Gis ngeen tàggat yi ñuy wax, muy tàggat yaram, muy tàggat xel, muy tàggat xol, muy tàggat roo. Tàggat bu mu mën a doon ndànk-ndànk la ko doomu aadama bii defee, muy entraînement ba muy àgg foo xam ne dana ci mën a jëfe loo xam ne dañuy defe ne leneen la lu dul tàggat gi rek. Mu sàkk nag li ñuy wax tawazun, mooy équilibrage. Laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi, bokkul ci nun ki bàyyi addunaam yépp ngir àllaaxiraam. Ki bàyyi àllaaxiraam ngir addunaam nag ay waxam taxul ñuy wax, waaye ki bàyyi adduna lépp ak warugar yi ko suñu borom teg ak toppatoo njaboot ni mu amee yool, ak jubal jubbanti nit ni mu amee yool, ak jëriñ sa mbokk doomu aadama ni mu amee yool, nga dëddu bàyyi loolu lépp nekk ci biir doj ya di jaamu suñu borom guddeeg bëccëg ba faatu. Kii jaamu sama borom ne moom, di ko fàttaliku ne moom, jëriñ jaam ñi moo ko ëpp daraja fa Yàlla téeméeri yoon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom tabaraka wa taala nee na annaasu iyaalullah fa ahabuhum ilayhi anfaahum li iyaalihi. Mbindeef yépp njabootu Yàlla lañu, ki gënal Yàlla nag ci njabootam gi mooy ki ci gën ci njabootam gi. Bi nga xamee nag adduna noonu la def, xam ne suñu borom daanaka layoo naa ñun ba yeynu, xam li nu war xam yépp wane nanu ko, moo xam nu nangu ko wala nu bañ koo nangu, nu seetlu ko wala jaralu nu dara, nu topp suñuy itte mu gënal nu ko. Ñi ko gëm war a waaj def li ñuy wax waajtaay, li ñuy wax préparer boppam ngir ëllëg ju umpe, ngir ëllëg ju aju ci lu umpe, mu di nameelu suñu borom, muy ëllëg joo xam ne leer na la ne la suñu borom bëgg lépp lott nga ci def ko, la nga mën lépp sax defuloo genn wàll ga. Lu tax? Say bakkan, sa bànneex, sa adduna, say noon yi nga sàkk te yaa ko sabablu, muy say mbañeel, say bëgg-bëgg, sa digg ak say moroomi doomu aadama. Doomu aadama bi kon war a seet na muy dunde, mu war a tànn ñi muy diggaaleel, ñi muy àndal, ñi muy toogal, ñi muy waxal, seet fi muy dollikoo ak fi muy wàññikoo, seet fa nga xam ne dana jëriñ dara ci xolam ak fa nga xam ne day wàññi dara ci xolam, di seet li ko Yàlla ak ëllëgam ak fa mu ko dul fàttalikoo.
Nit kat suñu borom dafa bind ci moom tàmm. Li nga saxoo ba tàmm ko, bàyyi ko jafe na lool. Li tubaab bi l'habitude est une seconde nature. Arab dafa ne man shabba ala shay'in shaba alayhi, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Képp ku nekk ci dara ba màgg di mag, ca ngay bijaawe, maanaam ca ngay màggate. Kon nu seet sunu ndaw, ndaw gi nga xam ne waxtaan wi li ci ëpp ci la jëm, fi la tàmbalee, fi lay mujje, li ci war ci ay warugar, liñ ci war a wattandiku, melo liñ ci war a jéem a sàkkul suñu bopp ak nañ koy defee, li nga xam ne ci lañ war a bàyyi suñuy xel ngir lu mën a texe ëllëg. Dañ ne nit ñetti xaaj yi rekk la. Xaaj bu njëkk bi aajowuñu yar, aajowuñu jàng. Ku leen yar ñu jub, ku leen yarul ñu jub, ku leen jàngal ñu xam, ku leen jàngalul ñu xam. Mooy ñan? Mooy yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Yonent ba mu nekk ci biiru ndeyam umpaleetul suñu borom, booba la xamoon suñu borom, ba li muy ndaw ba bañ koy yónni mësul kiiraay mësul dox digganteem ak boromam. Li mu am nekkul du lu ñu fàggu, dafay ñu ko yàlla bindee. Ni nga xamee nit ki bu ko yàlla bindee mu gudd wala mu gàtt, kenn mënu koo soppi. Yonent noonu la mel. Buñ ko reyoon lakk ko ba mu nekk këriñ wala doom ñu jëri ko it, ku am basiira am déggu baatin da nga dégg doom bi muy naaw naan laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaareelu xaaj yi mooy ki nga xam ne buñ ko yaree jàngal ko mu texe. Jàng ci boppam daanu ci dellu si, ndax ci biir yar la dugg. Ndax jàng dafa am loo xam ne ni ma ko waxee woon, dafa war a am ñu ko def dellu si, yee ñi ci des, waar leen, def ci kem kàttanam ngir bu ëllëgee mu layoo xam-xam bi, xam-xam bi yey ko, mu dugg fu ko naqari. Waaye li nga xam ne moom la nit ki rek war a xam moom farata la. Njàng moomu nit ki du rek dafa war a fab alluwa teg ci poojam, wala mu war a fab téere ubbi tëral ci kanam mu borom xam-xam mu di ko jàngal. Njàng ak xam mane nañ ko nu nekk, mu ngi aju ci itteewu nit ki ak maanaam bëgg-bëggam, passion bu mu am ci diine ak ci yàlla rek la aju. Kon ñi gën a bari ci nit ñi ñooy xaaj boobu. Waxtu woo xamee ne yar nañ leen, toppatoo leen ba ñuy xalal, teg leen ci yoon, benn ñu jàngal leen lu tuuti wala lu bari, wala li mun la ñàkk rek, li nga xam ne laazim la, mooy lu nécessaire, ñu jub texe ëllëg mën a texeel ñeneen. Jaam bi, góor bi nga xam ne wala jigéen ji nga xam ne dafa tàmbalee toqi doomam ci bi mu commencé ràññee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas bokk naa ak moom ñam di xale bu tuuti bu xamagul lu bari, mu yëndee loxoom ci ndab li, mu ne ko kul mimma yalika wa sammillah tabaraka wa taala. Xam nañ ne boobu yar jotagul, waaye foofa nga koy tàmbalee. Lekkal, tàmbaleel ci sa kanam, yemal ci sa kanam, te bala ngay lekk na nga tudd yàlla. Xam ngeen ne yar kon mën na jiitu xel. Gis ngeen tubaab yi ci France ak yooyu, mayo yi ñu daan laxase liir yi ngir seeni cër jub, ba bindkat yi di ko critiquer, ba ñu dem ba ne weesu nañ ko ba bàyyi ko, la ca amoon ñàkk nañu ko. Waaye dafay wane ne rek nit fa mu tàmbalee lañ ko war a commencé ittewoo, di dugal ci xelam, di dugal ci xolam, di ko tàmmaloo, di ko meloloo meloo gën, te moo koy tax a texe ëllëg. Bu xaaj boobu weesoo, mooy ñi gën a bari ci nit ñi. Xaaj bi mujj moom it lu néew la, mooy li nga xam ne moo ñoo tax arab naan min taadibi tahdibu zibi li yahtadiya. Wallaay coono la bu amul njëriñ ngay jéem a yar bukki ngir mu jub. Mooy nit ñi nga xam ne yar ak bañ a yar la muy leen yemale. Yàlla bind na leen ci aynaat rek, seen bopp bi dara du ci dugg, seytaane not na leen ba mën leen. Benn ñu judduwaale ko, wala ñu dem ba mu dab leen ci càggante ak réer ak jaxasoo gu bon, nga xam ne kenn mënalatu leen dara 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 dara. Yërmande yàlla rek. Yërmande yàlla nag mënuñu ko sàkkal bunt bu mu war a jaar wala fu mu xaje fu mu xajul, nu ko nu neexi boroom la koy def, la koy joxe jaam bi. Ndax suñu borom sàkk na ay mbaa yàlla yoo xam ne bu ñu juddoogul baal na leen, seetul seen dara, kenn waru caa compter. Ku ca compter rek da nga am mbett yowmal xiyaam.
Loolu moo tax ñu ne wa xayrul qulubi arjaaha lil xayri, wa xayrul qulubi awaaha lil xayri, wa arjal qulubi lil xayri maa lam yasbiq ilayhi sharr. Xol bi gën ci xol yi, bi xol bi ñu gën a yaakaar yiw ak texe dugg ci, mooy xol bi nga xam ne musiba jiituwu ci, ay jiituwu ci, kéefar jiituwu ci, caay-caay jiituwu ci, càggante gu metti jiituwu ci, te mooy xale yi tuuti yi. Jikko ji ngay saxal ci moom muy mel ne boyaade ci kawu doj, da ngaa gas bind ci xeer wi du dañ, mën nga toj xeer wi de waaye mënuloo ko effacé ba mu fat. Njàngum mag nag day àgg foo nga xam ne ittey àdduna yi song na ko ak xalaat yi, talatul dara, lu mu jàng boo liggéey mu fàtte ko, ndax lii mu jàng fi saa si leneen day ñëw tegu ci, leneen ñëw tegu ci, leneen ñëw tegu ci, leneen ñëw tegu ci, ba xamatul jàngoon ne wala déet. Kooku mooy mbindum ndox, boo weesoo rek mu raaf. Ko kon dañu war a njëkkante seytaane, dañu war a njëkkanteeg moom xale yi tuuti yi. Xale yi dañoo war a njëkkanteeg seytaane ci ñoom, seen xol yi ñu def ci yiw. Bu ko defee bu ci saxee ay dootu mën a dugg si. Ñu ne nag gannaaw xol boobu nga xam ne yiwa ci jiitu ay, mooy xol bi gën a mën a téye yiw. Xol bi gën a mën a téye yiw mooy xol boobu. Te xol bi ñu gën a yaakaar yiw ba tey mooy xol boobu nga xam ne nag ay jiitu wu ci. Suñu borom nag dana sàkk ay jaam yoo xam ne daf leen a yoon, xëy na bind leen ngir àjjana, ñu nekk ci lu dëng ba mu yàgg ba tuut, wala mën nañ dem ba tuuti dese leen ci seenu dund ñu wëlbatiku. Gis nañ ay tubaab yoo xam ne dañoo nekk ci lu nekk mujj tuub, tuub dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xuliqa annaas xunafa fajtalathum shayatin. Suñu borom dafa bind nit ñi ku ci nekk ñëw ci àdduna ak xol bu set wecc bu leer, ñu ne dafa mel ne tame, ay bën bën yu weex ak bën bën yu ñuul. Bu jaaree ci lu bon, bën bën yu leer ya dal di sakk, lépp ñuul, mooy reynul qalbi. Bu fekkee ne dañ koo jaarale ci ay baax baax wala mu nekk ci milieu boo xam ne ñu baax a fa nekk, ñu yóbbaale ko, tomb yu ñuul yépp day effacé, lépp leer, lépp weex, lépp set, mu di aji texe faw. Kon li ñu tuddee al muassirat al ajnabiya, way jeexital yi yiy jeexital ci doomu aadama, daanu ko waxtaane, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a seetlu la. Doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne xol bi dara daf ciy dugg jeexital ci, bu ci faralee dugg di ci farale jeexital day gën a dëgër, di gën a bari. Bu fekkente ne bu ci dara jeexitalee day daal di dem foo xam ne la jeexitaloon day daal di deñ, daf koy raxas wala mu def lu ko raxas fi saasi, xol bi du ñuul mukk, du ñàkk ay tomb yu tomb tomb yu ñuul yu ci des, waaye fokk mu am ci leer lu ko texeel. Ndax doomu aadama boo gis ki am basira bu ko xoolee dana gis benn haala. Haala ci arab mooy alo, alo ci tubaab, weer wi kii ba bu koy wër léeg-léeg wala fi naan ko gëweel, te mel day nekk benn cercle boo xam ne dafa am leer boo xam ne dafa am ay couleur. Doomu aadama bi ruuxam day feq feq yoo xam ne day wër boppam. Boo gisee fépp fu haala boobu ñaawee wala fu mu amee ay ñuul ñuul wala ay wert wert, mu ngi aju ci, mu ngi jóge ci xolu doomu aadama bi ci kem ay caay-caayam, kem ay càgganteem. Waxtu woo xamee ne ruux gi génn ba dem barsax, fu mu toll mu ngi fàttaliku fi mu jaaroon ci àdduna. Léeg-léeg dana dem ba du yëg ne sax génn gu mu ne àdduna, bëgg-bëggam yi mu bëggoon mu ngi des ci moom, def ay taasir, ay jeexital ak yi mu ragaloon ak yi mu bañoon. Dana toog diir ba yooyu soog di dañ ci moom. Waaye lu koy dindi ñaan yu bari, bu ko ñim bàyyi doo ñaanal, di ko jéggalul wala ñu di ko sarxeel, di ko wàccee alquran, yooyu di wàññiku ba mu gën a yéeg. Xam ngeen ne ruux yi dafa xóot, soxlawul te yaakaar naa ne soxlawul lu ci dugg foofu, dafa xóot. Kattan gi gën a rëy te gën a mën a def lu dara dul dindi mooy ngëm, al imaanu, al imaanu rasax fi qalb, ngëm bu sax ci xol dëgër wow ci mooy texe gu dara mënul dindi. Loolu jar na lu nekk. Li gën a bari ci nit ñi duñ ko judduwaale, waaye daan judduwaale iman, maanaam xol bu set bu leer. Kon li mu fekk ci àdduna mooy ciy def li ci nekk, waaye xol bi bu juddoo dara nekku ca.
Dara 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 nekku ca, li ci nekk lépp dañ ko cay def. Bu fekkee ne ko am chance juddoo ci këru ay waliyu ak borom xam-xam yu maandu yu ragal Yàlla, dañ koy yóbbaale. Benn dañuy taatandu, benn tomb bu ñuul du agsi ci moom. Li ci gën a bari day nekk waliyu bu nekkul aarif wala siddiq, dana nekk waliyu rek yem ca. Ndax benn xol boo xam ne amul benn tâche, nga xam ne mooy texe gi gën a mat ci texe yi, nga xam ne dara du manqué, lu jafe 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 la. Nit ki mën na koo bañ a judduwaale, mën ko bañ a màggaale, dem ba am ko, waaye laaj na nag ay sacrifice yu mag yu rëy yu bari, ak coono yu bari yoo muñ, ak naqar, ak loo bëgg bëgg koo bëgg bëgg ba mu gënal la lu bari, nga muñ ko ngir Yàlla wan ko gannaaw. Ak bépp boo xamee sa xol bi ragal nga ne nangam tàbbi na ci, muy kàddu gu nit wax wala loo gis ak sa bët wala lu ñu def, nga daal di auzu billahi mina shaytaani rajim génn ci sa xel, du tâche ba du am solo wala du ca nekk wala day daal di far. Doomu aadama ji nga xam ne nag wattu na xolam boobu ba amul tilim tilim yooyu, mooy aji texe ji, ruuxam bu demee ba tàkk mooy gën a leer buddiw bu fàq boobu. Ñi mu romb, loolu waxtaan nañ ko ay yoon, roo gi buy dem sax, roo yi muy romb daf leen di jëriñ. Xam ngeen ne roo yi dañuy jëriñente, roo ya nekk ba sax mën nañoo jëriñenteeg yi nekk ci àdduna, yi nekk ci àdduna mën nañoo jëriñenteeg yi nekk ba sax. Roo gu nekk ba sax, roo gu nekk ci àdduna jëriñ ko moom lu leer la, ndax ki dee di ko jullee ak di ko ñaanal di ko jéggalul. Kon roo boo xam ne borom a ngi dund ci àdduna muy jëriñ borom, roo boo xam ne tàggoo na ak borom ba mu nga bër sax, roo gu nekk bar sax mën na jëriñ roo gu nekk ci àdduna. Loolu boo ko waxee ñi gëmul mbiru sëriñ ak wilaaya du dugg seen bopp, waaye lu leer a leer, lu dëggoo dëggoo dëggu la, ku teg sa farama at ko waat. Ruu boo xam ne borom léegi mutasawwifa yépp daje nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef yi ne ci àdduna te seen xol àgg ci set wecc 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 ba dara nekku ca, ñu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yemale wuñ ko dara dara dara, ba mu gënal leen seen bopp, gënal leen lépp. Ñu bari salaatu ala nabi daañu ko mën nañ ko gis jahran ci lu dul gént, te sallallahu alayhi wa sallam ku ko gis jahran ci dul gént weesu nga yàqule. Naka noonu ñu ko wuutu. Kon xam ngeen ne roo gu nekk barsax dana jëriñ roo gu ne ci jamono di dund, borom di dund. Da ngay ziyaare ndax roo yi dañuy xëccante ci kem bëggante, di xëccante ci kem nuyoonte ay jikko, di xëccante ci kem, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, waa ji ki mu sopp lay àndal yawmal xiyaam. Kon sopp lu am solo la. Kon yow ngay dund nga sopp ci faatu, nga sopp ko ngir Yàlla, ngir nu meloon, wala ngeen niroo nga roy ko ci ay jikko, muy sa sëriñ, wala nga roy ko ci ay jikko. Niroo boobu ngeen niroo ci ay jikko dana xëccante roo xam gi gën a mën a texeel, dana xëcc sa roo ba fóot ko. Moo xam yaa ngi ci àdduna, moo xam yaa ngi boo gisee ziyaare, ñuy ziyaare ku fi jógee bàmmeel ñu di ko ziyaar, looloo ko waral. Ndax ni ma waxoon sànq ne ruu gi day nemmi ko bàmmeel bi, daf koy sopp, ndax li fi jëmm ji nekk du ko sori. Dëgg la, teqali ko naa moom ak an nit ki buy nelaw rek la li ñu wax al jismul al asir yi mooy génn, te buy génn dana wacc cokkoor boo xam ne mooy dox digganteem ak jëmm ji ba jëmm ji du dee. Waaye nag yëgatul dara, du dégg li ñuy wax, du dégg yëngu, du wax, xamatul dara, mel na nekkul ci àdduna. Waaye nag boo koy laal roo gi di dellu si, maanaam al jismul asiri mooy ruuxu xayawaaniya bi. Xam ne kon dikk di ziyaare koo xam ne yaakaar nga ngëneelam, nga dikk ci béréb bi, lu ama am solo la, lu ama am solo la, ndax am na roo gi du fa sori. Ndax roo gi daf ni ma waxoon ne day namm li mu tàmmoon ci àdduna ak fi mu béréb yi mu daan dem ci àdduna yi mu miinoon ak mbokki ay xaritam ak yooyu. Kon da ngeen xam ne kon ziyaar bàmmeel am na njëriñ yu bare bare. Njëriñ li njëkk li mooy mu waar la, nga xam ne xel fii nga jëm, te lii mooy këru dëgg gi, te xamaguloo kañ la. Nga xalaat sa bopp, xam ne yaa ngi jëm si fii ak suuf si ni mu diise ñu suul la, xam ne boo dundoon sax te suuluñu la rek, toujours ma wax ko, boo duggee ci pax mi rek doo mën a génnati. Ñaw nañ la ci perkaal, Doo am foo sukkandiku ba mën a jàppandiku bëstandiku génn ci bàmmeel bi. Waxuma la ak nag ñu ñaw la noonu ci perkaal ba noppi suul la ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la yaa Yàlla rek malaayika yi laaj. Kon ziar bàmmeel dana fàttali nit ëllëg, te fàttali ko dee mooy li gën a jëriñ jaamu Yàlla. Fàttali ko dee, boo ko dee faral fàttali ko rek yu bari da nga ko ragal, day jeexital ci xol. Jépp jëf ji fóot ruu day jeexital ci xol, te luy jëriñ jullit la doomu aadama bi. Moo tax yonent ku rëy nattu la. Du ngeen ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ki gën a bari tiis ci jaam ñi mooy yonent yi, ñi ci topp mooy ñi gëm ci nit ñi, ña ca toppaat mooy ñi ci gënaat, bu ñoo ñëwee ña ca gënati ñoo ciy topp. Kenn ku ci nekk bu ñu la doon nekk dundam ak fi mu jaar nga xam ne ñu sonn lañu. Ba tey buñ ko seetee ci kummalul awliya yi itam seen coono boo ko seetee xam ne nitu kese mënu ko dékku, te dañuy àgg seen borom foo xam ne lu ñu def ci lu baax fàtte nañ ko. Sàmm bi nga xam ne moom la ñu di sàmm seen lépp ba set wecc boo xam ne waxtu wu ne mën nañoo gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ak moom, umpale dara laaj ko. Gis ngeen bu ngeen jàngee werante yi ñu daan werante ci gànnaar te ñu bind Sëñ Tuubaa di ko laaj diggante Ahmad ibnu Hanbal ak Wuldu Fatan, te kii évoqué waxi Cheikh Ahmad Tidiane, kii évoqué waxi Limaamul Ghazali radiallahu taala anhuma. Bii sëñ bi di tontu wax na ne kii bind xaraf yii bi mu koy bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba agsi ci moom tiim ko ne ko Ghazali ak Tidiane ak Sanusi wuute wuñu, nit ñee wuute, ñoom dañoo tëral nit ñi seen place rek, dañu leen a teg seen ñaan, nit ñu ci nekk dañu leen a teg seen place. Loolu moo nirale mel na seen wax yi dafa wuute waaye wuutewul. Foofu mu xamle fa ne xuus ci tawxiid danger la bu mag a mag a mag a mag, ndax nit ki waxtu woo xam ne mu ngi génn àdduna, li mu façon pas-pasam yépp gannaaw bu ay jëfam rombee mel ne film mu jànloog ñoom, pas-pasam mooy lii gën a fés. Bu fekkee ne pas-pas bi ci lenn ci tawxiid am na ci loo xam ne wuute na ak lii dëgg, ndax jamono boobu fa kashafnaa anka xitaaka day tàmbali fa basar li ma xadiidun, dañuy muri kiiraay yépp ngay jànloog xaqaa'iq yi di jànloog secret yépp, nga gis ne yow pas-pas bii nga façon ci suñu borom ni nga ko fase woon du noonu, da nga tiit ñaaw njort ci sa bopp. Te yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi, te nit ki ci xaala bi mu deewee rek ci lañ koy fange, maanaam ci lay dekkee yemal xiyaam. Loolu moo tax dee bette ñu bari ragal ko, ndax xamuloo ci lu mu lay fekk. Bu la fekkee ci xalaat yu ñaaw wala xalaat yu dul dëgg wala xalaat yi tooñ, te noona ngay dekkee, bu dul yërmande Yàlla rek xatar la. Yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi, nit ki ca la mu deewee rek lañ koy dekkale, ca lañ koy fange bis penc ba mu jëm ca bërëbu taxawaay ba. Wa yamutu mar'u ala ma aasha alayhi. Kon ñu sonn lañu, ndax lu tax bu dee sa bopp rek nga bëgg a xettali doy na coono, Yàlla fegal la nag sa coonoy bopp, waaye coono mbindeef yu bare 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 nga bëgg a xettali, yan la bu tegu ci yow. Te waxuma la dara, waaye jullit muy doom aadama am yéene ju rafet ci yow, gëm la, ñëw ziyaare la, yëkkati alalam jox la, te la tax mu jox la ko nekkul ci yow, doy na musiba naarullah. Ndax ñaqu gor lekk ko ci Yàlla bari na yërmande, wala bari naa xam-xam, wala nit ñi rafet na njort ci man, wala lu mu doon rek, erreur bu mag a mag a mag a mag la. Xaddee sax ci bopp moom lekk ko ay charte la am. Garab goo toog na nga xam xob ya na mu toll, na nga xam reen ya na mu toll, foo toll mën ngaa àtte jën yee xeex ca géej ga, lu ko ëpp ak lu ko ëpp, loolu sax lu tuuti la ci. Moo tax ñu ne rubba qabrin yuzaar wa saaxibuhu fi naar, faral naa koy nettali, bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom a nga ca safara. Aazana Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom affaire bi dana gudd de, maanaam bari bu ñu ko laaj. Waaw, bu ci kanam bu ci rek ngeen ma xam ma arrêté ñu indi laaj yi. Seegu ba sax ci mbiri xale yi, jeunesse bi. Gàttal boobu. Ñu tëb boog lu bari ndax waxtu waa ngi dem te nee ñu dañoo prévoir ay laaj yoo xam ne lu si ñëw ñu tontu ci suñ kem kattan, ndax fi tàmbali rek laa defagum. Waaw.
Waaw.
Bi rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Suñu borom dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wool doomu aadama yépp jëme leen ci yoonu Yàlla. Ku bañ ak ku nangu, wool ñépp, am nga lay yow, sa jaan wàcc na. Xamal leen lépp loo xam ne lii sant naa la ne la xamal leen ko, ndax war nañ koo xam. Boo ay nit ñëwee di dàggeeg yow, di weranteeg yow, ni sa jikko ji rafete, rafetalal say wax, yombalal sa bopp, amal siyaasa boo xam ne da nga mën a wommat nit ki ndànk te doo jam say sentiment, maanaam doo ko tax mu ñëg ba sax ci li mu doon nekk wala mu dëgër ci. Na nga xam xikma bu baax nga woo leen ci, ndax seytaane dafa am yoo xam ne jinne la ñooñu, am seytaane yoo xam ne nit lañu, am seytaane yoo xam ne ay ruux kese yu lëndëm yu saay-saay lañu doon. Seytaane yi nga xam ne ay ruux rek mu mel na ñu ngi ànd ak ngelaw li di dem, am na lu ñu ragal. Seytaane yi nga xam ne ci ay jinne lañu te suñu borom jox leen jikkoy seytaane ak meloy seytaane, xeer leen ci jëfi seytaane, ñoo gën a néew mbir. Seytaane yi nga xam ne ay nit lañu, ñoom day inna kaydakunna azimun wane na ci benn aspect, waaye ñoom it mën nañu lu ñaar ñoo mënul. Ñett ñooñu kenn ku ci ne am nga loo man sa morom mënu ko. Loolu lépp tax na doomu aadama bi di war a delloo si xelam fu mu toll. Di war a delloo si xelam fu mu toll. Te li ñu yées ci doomu aadama mooy li ñuy wax albataala, l'oisiveté. Nit ki deful dara te toog loxoy neen, waxtaan rek, waxtaani waxtaan wu adduna rek. Boo toogee yow dong dal di wéet, dem seeti foo waxtaane ji ak koo waxtaanal, ak taa nga dem di bëlët wala ngay dem ya wala ngay def yeneen yoo xam ne tàmm nga ko ca ba ngay xaleel ba mënatoo koo bàyyi. Te ak dundu doomu aadama neenal ci benn waxtu perte la goo xam ne doomu aadama bi bu yemul xel buñ ko ko wanee dana ko jooye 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 jooy ba nga yërëm ko. Boobu dañuy seede yomal xiyam, jamono yi diñu seede yomal xiyam, jaww ji diñu seede yomal xiyam, malaayika yi diñu seede yomal xiyam. Kon ñu war a seetaat suñu bopp ci yu bari. Li ma wax nag ne al bataala te moo di neenal jamono, bàyyi jamono mu passé, jëfuloo ci lu lay jëriñ ci adduna, jëfuloo ci lu lay jëriñ àllaaxira, perte magu ko. Ndax lan? Seytaane ngay berse, maanaam seytaane moom ngay fowe di ko tëbal, ma fekk na moom moo lay fowe. Seytaane moom moo lay fowe ni ngay fowe liir bi, doxal fii, puusal pion bi, tegal nii. Ah, malaayika yaa ngi lay photo, ñu ngi lay filmer rek. Malaayika yi ñoo raw cinéaste yi, raw cinéaste yi, ndax dañuy photo biir ak biti, dañuy filmer biir ak biti ak xol ak yëngu-yënguy xol yi ak ca la mu jëm ak yéene ji nit ki. Kon loolu lépp day feeñ yemal xiyaam. Yemal xiyaam nag suñu borom tabaraka wa taala jaam bu nekk dana wéeteeg yow yéen ñaar dong ba mu fab poojam teg ci sa pooj. Loolu ba te leeral, ndax suñu borom buñ ko joxee pooj Dañuy wax ak ay doomu aadama yoo xam ne bu ñu leen bëggee xamal kii wax ak yow wax joo xam ne secret la, yéen ñaar dong ko bokk te bëggul keneen yëg ko, ni ñu ko farale, ni ñu ko tàmmee gisee ci seen dund gii ci àdduna ñoom ñii nit, loolu tax ñu waxee ko noonu. Waaye suñu borom mooy ñi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy waxee ne yowmal xiyaam bu nee aadama wàllu safara génne ko ci sa sët yi, tibb lu dul jeex sànni ci safara, safara naan zidni zidni zidni, dolli ma dolli ma dolli ma, mu mel ne ponkal moomu xiif gis ndabi ñam yi te jotiwu ca, muy laaj bu tibbati lu dul jeex jox ko 100 bu ne 99, wala 1000 bu ne 999, ñëpp safara par benn benn yooyu àjjana. Ba liñ ko war a jox jeex, mu ne suñu borom dolli ma doyalu ma, suñu borom tabaraka wa taala fab tànkam ne ko ñiij ci safara, safara fit bi naaw, mu ñarankoo ni der woowu nga sànni ci taal bi naan xat xat xat, doy na doy na doy na doy na. Dañoo wax tànk tuddee ko suñu borom ndax li nga xam ne nit la ñuy waxal, te nit bu doon def lu mel noonu noonu la koy defee, waaye suñu borom tabaraka wa taala kenn du ko melale wenn melow nit wala beneen bindeef, mënul ak lenn loo xalaat ci sax xel rek suñu borom wuute naag loolu. Moo tax suñu borom du ko def jëmm, bu ko def jëmm, bu ko def, bu ko jox cër, bu ko jox lenn ci li nga xam ne doomu aadama yi meloo woon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne saxaaba yi, na ngeen waaru ci kéemaanam yi ak jëfam yi ak xikmam yi, waaye bu leen xalaat mukk ci jëmmam jë, ndax du ngeen ko jox xàqam la mu yeyoo mukk, mënu leen ko xalaat, ndax lépp loo xalaat rek suñu borom wuute na ak loolu. Lu toll ci àdduna jamono lu sax la, lu wéy la, waaye luy évoluer la, luy soppi la, luy soppi ko la. Jamono dara mu mel na kàkkatoor, dara mënu koo gën a soppi ko. Kon doomu aadama bi ci nekk war na am culture spirituelle boo xam ne moo koy sàmm, moo koy fegal, moom lay jiital, mu nekk làmp ci lëndëm gu tar gi ba du dëgg fu koy lor. Loolu lépp lislaam daf ko jàngale. Doomu aadama bi bokk adduna bi mu nekk, ban waxtu jot na? 7 heures. Ah, ñu mën nga commencé laaj yi. Laaj yi rek, bu ñu laajee rek luñ ci mën a tontu incha allah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laaj bi njëkk ku ko laaj, laaju tasawuf la laaj. Dafa ne nan la ñuy teqalee, nuñ mën a teqalee ak lan mooy wuute diggante martaba wali yi, martaba bu ñuy wax xutbu, ñuy wax xawsu, ñuy wax badal. Du foofu la ñett ñooñu.
Waaw, martaba wali ak badal ak xaws ak abdal ak awtaad, lan mooy seen
Waaw, ak watad, lan mooy seen teqale? Bu nee xutbu rek mën na nekk badal, mën nekk xutbul xaws. Wax buñ ko dee jama, maanaam def ko pluriel, naan al abdal, naan al aqtaab, xutbu yi, te xutbu xaws moom benn rek lay doon ci jamono, ba jóge fi beneen mën a am, waaye feeg mu ngi fi benn martaba dong la boo xam ne kenn ci toog. Kon buñ ko dee def tudde ko mbooloo, maanaam pluriel, al abdal, al aqtaab, dafa am tajawuz bu ci nekk, moo di badal yi la ñuy wax al aqtaab. Ñu tàmbalee leeral ci awtaad, awtaad ak abdal. Awtaad mbooloo la, watad mooy benn. Abdal turu mbooloo la, badal mooy benn. Aqtaab mbooloo la, al qutb mooy kenn. Al axwaas mbooloo la, benn rek mooy xaws. Daañu wax nag al qutbul xaws mooy benn xutb bi nga xam ne moo atte jamono.
Ahlu tasawuf nee nañu lépp lu jóge suñu borom tabaraka wa taala di jëm ci jaam, mu di ak may, mu di ak texe, mu di martaba, mu di lu mu doon, ci loxo xutbul xaws bi lay jaar. Mooy àtte jamono bi, adduna bépp a ngi mel ci moom ne pepp dugub woo teg ci sa kaw tënk di jàlloog moom. Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu nee na wund sax balay rey janax ci ndigalu xutbul xaws bi lay doon. Suñ borom day boole, daf koy boole mboolem maqaama yi ci mbindeef yépp seeni maqaama ak wàllu yépp seeni maqaama, siddiqoona yi ak aarifoona yi ak ñoom ñu tuddoon ñépp seeni maqaama lépp daf koy boole ci benn maqaamaam. Nga xam ne waxtu wu teewoo ci diiwaan ba di ko ahlu tasawuf di waxe, wàllu yi Yàlla yi teew, kenn ku ci yëkkati sa loxo ci lu dul ndigalam mën nga caa yàqule. Ci nim gën a gàtt daal mooy kenn koo xam ne mooy seetukaayu suñu borom ci jaam ñi. Kon may ju rëy la am. Bërëb bi dafa xat ak waxtu yi, ne kon fañ tàmbalee tudde xutba ak lu tax ak lu ko jiitu woon li am ak wuute yëpp daanu ci jaar. Xutba bi bu fi jógee te mënu la ñàkk ci jamono, am na ku ñuy wax al wakiil ci wàllu yi la, kenn la ku sës ci moom, moom moo koy wuutu. Wakiil boobu bu fi jógee am na war na am ku ko wuutu, am na ñuy wax al imaamaani, ñaari yilimaan yi, ñaari njiit yu mag yi, kenn si ñoom la ñuy fab mu nekk wakiil wuutu ko. Bu ko defee ñaari imaam yooyu nga xam ne ñaar rek la ñuy war a doon, benn fay nekk ñu fab ci awtaat yi kenn mu remplacé ko. Bu ko defee awtaat yi ñeent ñi doonoon manqué, ñu fab ci abdaal yi kenn remplacé ko. Abdaal yi nag badal dafa am ay charte, jëmm lay doon joo xam ne ñoom abdaal yi dañuy séddoo jamono ji, kenn ku nekk la Yàlla def sa kilifteef yemu fa. Nga xam ne dëkk bi nga nekk la nga fay warlu, la nga fay protéger te nit ñi duñ ko xam. Boo fi jógee woon di dem feneen mën ngaa soppi ko beneen sa jëmm, ñaari jëmm, jenn ji dem ki ci des ne fi, kenn du xam ndax dem nga wala déet, ndax day doon secret bu Yàlla nëbb. Bu ko defee kenn du xam ne jóge nga fii jëpp jëm beneen béréb wala dem nga beneen béréb. Bu faatoo itam noonu ma ko waxee rek. Kon ñooñu noonu la seen martaba yi ëppantee. Kon bu moom la wax xaws bul xaws, waaye nag bu ñu nee aqtaab ab daal yi la ñuy wax awtaat yi. Bu fi xut bu jógee al wakil, bu wakil bu jógee al imaamaani, gannaaw imaamaani yi awtaat yi ñeent la ñuy doon, bis jógee ab daal yi juróom-ñaar la ñuy doon ci jamono. Loolu mooy hiérarchie bi nga xam ne moom la ahlu tasawuf concevoir di ko wonee secret yi nga xam ne suñu boroom dana ko def ci jaam ñi ci àdduna. Ndax xam ngeen ne suñu boroom tabaraka wa taala nee na lu dara, lépp lu baax am na secret bu tax mu baax, fa secret ba yem la baax day yem. Am na moom ci boppam ay secret yoo xam ne fokk mu dénk ko ay jaam ci kaw suuf la ñu nekk, ndax suñu borom dafa sàkk xalifa ci kaw suuf ba mu ko yónnee xalifa bi njëkk di Aadama. Ñi ñëw ñëpp di ay yonent, waaye ku ci nekk da ngay taxaw yaay xalifa, da ngaa wuutu Aadama ci lu dul nubuwa ci nam dikkee woon représenté suñu borom ci nam ko mën a représenté, li ñuy wax alxajar laswad yadullahi fil ard. Loolu moo tax secret yooyu ñu séddale ko jaam ñooñu nga xam ne daanaka kenn ci jiitu rek xaw na mën a àttan lépp, waaye benn jëmm ñu séddale ko jëmm yooyu ci kenn ku nekk la nga àttan ñu jox la ko ci. Ndax jamono ji moo xat wuti ma ko, waaye kon ñu bari ñu xamul na mu demee ak ñu koy weddi daañu leen jox ay tegtal yu leer ci sharia ci biir l'islam loo xam ne lu dëgër dëgër lay doon, loo xam ne du ran. Ñaareelu laaj bi moo doon lan la ci?
Waaw, ñaareel bi ci dafay laaj ne ndax mën nañoo yar xale en dehors d'un état islamique, ci état boo xam ne du état islamique, mën nañ ci yar xale. Mooy premier bu njëkk bi. Mu ne ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ jàngal ñu faatu alxuraan ci almeer yi, ci bàmmeel yi ak ci kër yi.
Bu njëkk bi nga ne bu njëkk bi
Ndax mën nañoo yar xale un état boo xam ne du état islamique.
Ah waaw. Waaw, loolu kay yomb na bu amee ay yarkat, ndax jaam bu ne su borom dafa teg ci sa kaw waru gar, devoir boo xam ne Sañuloo koo dindi, ndax état bu mu doon dafa am wàll ak fa muy yem. État du dugg ci biir néegu nit ki, du dox diggante nit ki ak doomam. Nit ki kay ak farloom ak ñàkk farloom, sàgganam ak xamam ak ñàkk xamam ba woyefal mbirum layoo bi doomam di layoo moom ëllëg, ak laaj bi ñu koy laaj ay mbirum, mbiri xale bi ñu di ko dañ ko koy laaj ba muy nekk mu kàllaf. Bu boobaa nag xale bi ci boppam moom la ñuy laaj ay mbiram, doo suti ko laaj waajuram, waaye fekk ak bu foofu waajuram lañ koy laaj. Bu fekkonte ne seet nañu état islamique yi ci àdduna bariwuñu, waaye jullit ñi kenn xamul nu ñu toll. État yi nga xam ne ay yéefar rek ñoo constitué 9 dixièmes yëpp sax ay jullit a nga fa di def seen warugaru jullit, def seen warugaru jullit. Ndax xale bi li mu warloog papa ji, benn bu juddoo na ko tudde turu bu baax, turu lislaam, na koy dundalee lu dagan, bu matee dal jàng na ko jàngal, na ko yar ak yoon nag yu sew sewaan yu bare bari yoo xam ne ba tey soxlawul di ca jaar. Yooyu bu ko defee état bi na nekk islamique, na nekk laïque, na nekk lu mu doon ak lu ko neex, waaye moom waru garam la moom. Loolu rien ne s'y oppose, kenn néew ko bu ko def, dafa war a xam ndax ne waru garam la mu di ko def. Kooku moom mooy ci suma xalaat mooy loolu. Waaw, bu ñaareel bi moo doon la ne. Dañuy ànd yemal xiyam ba ka ca ëpp doole, ëpp ca influence mooy jiitu nekk imam ba yow ma ne doo kula unaasi bi imaamihim. Ba ma wax ne même musiciens yi ki ci dàq musique gën cee siiw, bu ñu wootee musique kat yi mooy jiitu ñu ci des topp ci. Lu ko waral niroo gi ñu niroo ay jikko, bokk gi ñu bokk lu ñu bëgg. Bu ñu wooxee jullikat yi ki dàq julli mooy jiitu ñi ci topp ñëpp tegu ci. Bu ñu wooxee itam woorkat yi ka dàq woor, bu ñu wooxee ajkat yi ki dàq aj, bu ñu wooxee xalaatkat yi ñu méditer suñu borom ka dàq méditer, bu ñu wooxee suñu borom ka dàq fecc, bu wooxee fecckat yi ka dàq fecc, bu wooxee ak képp ku mu woo ñu ko misaale. Kon ki nga xam ne almaru ma aman ahabba, da nga ko sopp te mu bokk ci ruu yi gën a texe, texeem googee moo leeral sa kanam, ndax munaasaba bi ngeen am, maanaam ni ngeen xeetoo ci kaw bëgg gi nga ko bëgg. Bëgg day xëcc, moo tax ñu bëgg ziyaara bu bari ak waxtaane lu bari ak fàttaliku lu bari. Fat am na ci yoo xam ne ni ma ko waxee woon rek, bu ma ko waxee même yéen ñi nga xam ne murid ngeen, mën ngeen a gëm daanaka lu ne ci Sëñ Tuubaa sax dana doy waar ci yéen. Lu ci bari danaa ko jub, du ma ci àgg, ndax dañ koy nettaliwaat, ñooñe duñ xam na mu demee, ñu gise ko neneen, waxe ko neneen, te fekk na du noonu. Waaye suñu borom def na ay secret yu rëy rëy ci ay jaam, xam ne du lu ñuy waxtaane, ñuñ ko jox sax waxuñu ko, waxuma laak ña nga xam ne joxuñu leen ko. Kon yow wajhu llazi yuhibbuna yabyaddu yawma wujuhun suwada, ku koy sikki sàkka da nga sa xam-xama ca àggul, da nga xamul lu bari. Waaye boo jeexee xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, almaru maanaam maa man ahabba rek, dana la xamal lu bare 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 ci nga xam ne cofeel moom ci ki nga sopp rek nag, ci ki nga sopp ak na mu mel ak la mu doon ak la mu la ëppale ba nga sopp ko. Xeetoo gi nga xeetoo moom ndax cofeel bi, bëgg la boobu nga xam ne moom nga ko bëgg, niroo bi nga niroo moom ci jikko yi, moo tax taalibe bi sax ki ci gën a roy sëriñ bi mooy njëkk a taq ci sëriñ bi, mooy njëkk a taq ci yow, bu dee ramm ci yow lay tàmbalee. Sopp weesuwul joxe sa lépp ngir Yàlla, ki nga ko jox gëm gi nga ko gëm ak sopp gi nga ko sopp, rafet njort nga rafet njort ci moom ne kii kat ku am Yàlla, suñu boroom sopp la, ku mu bëgg la, ku mu teral la, ku mu beral loxo la. Yow sa bopp wàcc boobu nga wàcc sa bopp Yàlla tax, ndax bu dul woon Yàlla, boo xamoon ne amul Yàlla, ki moo tax ñiy wax ne jaamu nit ki ñàkk xam la. Nit ki ki mu nangoo nekk jaamam, jaam bu ma ko waxee waxuma jaamu di ko jaamu ni ñuy jaamoo Yàlla, maanaam jox ko sa bopp, toujours ma misaal ko, Yàllaa tax. Kon Yàlla nga bëgg, Yàlla nga jaamu, jaamu woo nit ki. Bu dee gëm nga ko gëm goo xam ne lu mu la wax rek doo ci jàng déngi, loo am at nga koo jox lépp. Bu la ne woon bul añ, doo añ, ñi nga xam ne bu la ko médecin bi teree nan nga koy bañ a defee. Bëgg googu nga ko bëgg, gëm googu nga ko gëm, wóolu googu nga ko wóolu, xam ne Yàlla doo nga tax, ndax bu la wóoree ne amul Yàlla da nga koy romb fële. Kon Yàlla nga bëgg, kon Yàlla nga bëgg, kon loola tax bëgg am doole. Amul kenn koo xam ne nee nga dama bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla taxul, ndax am gi mu am Yàlla nga séenu ko ci moom moo tax nga bëgg ko. Kon Yàlla nga bëgg.
Kon bëgg sëriñ lu ama am, bëgg lépp loo xam ne da nga caa yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla la. Te bëgg Yàlla nag fa mu àgg, ndax ku ñu wax Nuaymaan radiallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon, dafa nekkoon koo xam ne ci zahir daf daan daanaka lu ko neex li jëfandikoo, daan naan ndox mi ñuy tere gi yépp, ñu duma ko nangam yoon ci naan ndox mi ñu tere. Benn bis benn waaye di ko rëbb, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko ni ko yii bu ko waxati mukk, ku bëgg Yàlla la. Xam nga de kon bëgg Yàlla moom am na martaba bu sori ci Yàlla. Ki bëgg Yàlla moom ëpp naa rëbb, ëpp naa xas, ëpp naa ñaawal, ëpp naa dara. Boo tax nit doomu aadama yi, ku ne na rafet ci sa morom njort, ku ne na wattandikoo tooñ sa morom, ku nekk na nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp. Nuaymaan moomu du julli gu bari gu mu julli, saxaaba yi gis ko, wala koor, wala yeneen yi nga xam ne moom la sàmm bi waxoon yépp, waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla ci xolam, bëgg gi mu bëgg Yàlla ci xolam tax na bi nga xamee ne waa jooju rëbb na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ëpp naa wax, bu ko waxati mukk, ku bëgg Yàlla la. Kon bëgg Yàlla capital la bu mag a mag a mag, loo ca dolli rek mu gën a ti. Lépp loo bëgg nag ngir Yàlla, bëgg nga Yàlla. Loo xam ne Yàlla tax nga bëgg ko, bu ca dara ci Yàlla nekk loolu doo ko bëgg, kon Yàlla nga bëgg.